Live TV Info Farafenni, Live TV Info Farafenni.
Dañoo nekkoon, xam man dama amee woon benn feebar.
Waaw.
Boo xam ne su ma tëddaan dama daan tuur ndox.
Waaw.
Léegi nag moom nag dafay def bu jotee bu ñu tëddee daf may daw.
Waaw.
Affaire yi naqari ma lool. Ba fi mu toll daf maa mujjee génnee këram. Maa moom am nañu benn doom. Ba fi mu toll nii, lijjantiwu ma, faale ma, lijjantiwul doomam. Ba tamit damay gis émission yi ngay def lool.
Léegi moom, bi ngay tuur ndox yàgg na, ah?
Waaw, yàgg na, yàgg na ak moom.
Bi ngay avant mu lay takk, yëgoon na, xamoon na ni da ngay tuur ndox?
Waaw, ndax avant may takk wax naa ko ne ci man.
Mu ne la lan?
Mu ne ma waaw. Dinaa la jàppale, dinaa la faj. Ma ne ko waaw. Dugg ci sëy bi, mais boobu ba tey daal mi ngi nii daal.
Ok. Léegi bi ngeen di soog a sëy, d'accord na ci, daana tëdd ak yow ba jege la, yooyu yëpp daan na ko?
Waaw, bi ñuy doog a sëy daan tëdd ak man, di ma jege, di ma defal ak yooyu yëpp.
Waaw.
Affaire yi nekkul woon sama xel. Ma demoon ba fàtte ne man mii sax amee woon naa feebar boobu.
Feebar boobu, waaw. Léegi ñaata at ci sëy bi la la commencé daw?
Biñ amee ay 5, 6 mois yooyu.
6 mois mu commencé laa daw. Yéen a ngi ci sëy bi ba léegi wala da ngeen a divorcé?
Instant yi dañoo divorcé.
Da ngeen a divorcé. Ana doom ji?
Doom jaa ngi ci man.
Ndax moo ngi koy toppatoo?
Waaw.
Ndax moo ngi koy toppatoo?
Man maa koy toppatoo. Ba ko tey gisuma ko, dégguma ko.
Lan moo la gën a naqari? Lan moo la gën a naqari ci sëy?
Li ma ci gën a naqari daal mooy que maltraité bi may maltraité ci bari daal.
Maltraité yu demee nan?
Ah, moom daal nangootuma woon a yor, du ma jox. Su ma waxee mu ne ma yow di ma di jël affaire yi di ko def sama xel.
Waaw, naan la sawkatu lal nga daal.
Ah, sawkat la nga, ba ma la dalee suturaal dafa yàgg. Ma ne ko man ba ma 6 mois.
6 mois rek.
Fekk ma ëmb ba am 3 mois. Boobu ëmb naa ba 3 mois. Instant yi maa ngi doomam, même bi may accoucher, avant may accoucher daf ma génne woon ba ma dem sama kër yaay.
Ndax ngénte na xale bi?
Ah?
Xale bi ngénte na ko?
Déedéet, ngénte ko.
Mën ngeen di continuer di partager, di share suñu vidéo yi, di continuer di abonné, dañuy yokk doole parce que doole artiste bi yëpp public bi rek.